Ci bala ñuy ñëw ci les 2 ans au pouvoir du régime de Pastef, mu mel ni am na ay révélation yoo xamante ni si Madiambal Diagne daal dina ko def. Déjà la xëj bu ñu mënee tegal li nga xamante ne si moo nekk tweet bi Madiambal def, bu ko defee ñu gisandoo ko ak ñi nga xamante ni ñoo ñu seetaan. Mu nekk mbirum un plan secret. Kon ngeen jàpp ci mbirum 650 millions d'euros yooyu, Madiambal def na ay grave révélation jëmale ko ci nga xamante ni si moom moo nekk le premier ministre. Déjà ji bi, si je me trompe pas, am na ci lu ma la ci yónnee woon. Dinaa leen liiral li nga xamante moom la jëm Madiambal wax. Yaakaar naa am na benn homme boo nga xamante ni si moom daal dina koy publier ci son compte X justement. Bu ko la régie mënee teg, dina gën. Mu mel ni moom moo di Khaldoun Al Moubarak, qui a financé l'opération du SWIP controversé. Ousmane Sonko a gagé le pétrole et le gaz du Sénégal et a offert au président de Manchester City de vastes terres pour un centre sportif à Mbour. Le PM a voulu aussi placer son fils footballeur. Déjà kon ñu bëri xam na ne am na benn doom boobu footballeur la. Madiambal moom moo ko wax.
Professionnel.
En tout cas, waaw, en tout cas doy na waar bu dee noonu la demee. Madiambal doomoo ne Ousmane day tayle réew mi ngir doomam. Vraiment, ah, doy na waar de. Leneen tam lu mu xaar moom Madiambal Diagne aussi moo ne affichant la photo de l'homme d'affaires émirati dans un post sur le réseau social X. D'après Madiambal Diagne, il ressort des échanges écrits entre le PM sénégalais et l'homme d'affaires émirati dont il a la possession que Sonko lui proposait un deal total de 7,75 milliards de dollars pour des projets logement 2 milliards de dollars, raffinerie d'or 1,5 milliard de dollars, infrastructure à Diamniadio, DGPU 1,75 milliard de dollars, projet Promoville 1 milliard de dollars, pétrole et gaz 1,5 milliard de dollars. En tout cas, nit ki moo nekk nii, lii moo nekk li nga xamante moo nekk ay révélation l'homme de Madiambal def na ko. Jibi, lii bu dee vraiment c'est avéré, c'est grave. Et ay message yoo nga xamante ne nee na lii moom moo nekk le contenu de la discussion entre Ousmane Sonko ak cet homme là. Lii bu dee am na, Jibi, où va le Sénégal justement? Est-ce que xel mën na nangu le premier ministre dina tayle réew mi pour ay bëgg-bëgg boppam?
Ah, ñoom dañoo waxoon ne réew mi dañ koo jaay France. Xanaa ñoom dañ koo jaay waa Qatar. Ah, ñoom dañoo ne fi woon réew mi Macky Sall jaay na ko France, Macky Sall doomu France la. Macky Sall Emmanuel Macron daan nañu wax sax naan doomu Emmanuel Macron la. Daan nga ko dégg na?
Waaw, daan nañ ko dégg de.
Ñoom doomu kan lañ ñoom? Ah, dama jàpp ni li France daan def ak Sénégal de, loolu laa gis fii, maanaam dem waxtaan waxtaanu biir néeg, ñaan fa ndimbal, mu jàppale la, xëcc ay milliards jox la, yow it nga jël ay terrain wa ki ay yu kenn xamul. Dégg naa ci ay doomam bu mu bëgg mu placé ko foofu muy football ak waaye nag moom teel naa dem Qatar rek. Qatar moom paa yi màggat yee fay dem. Moom dafa war a football championnat yi mag yi ba pare soo kaa jaar Qatar. Moom amul ambition. Ah bon, mooy en fait li siy jàngat rek mooy en fait man je ne suis même pas sûr que am na ak amul. Wax dëgg Yàlla, yow mii sax xam nga da nga joxe information bi, mais du loo xam ne yéen seen bopp sax jot ngeen ko vérifier, parce que xam ngeen ni Madiambal Diagne ko génne, donc Madiambal lay engagé. Yéen vous n'avez fait que transmettre l'information, seen rôle ngeen nekk. Mais aju lu si mënti am rek, li ñu doon bañ France, lu pire moo nar a xew nii. Waaway aji, parce que régime bi moo ñu jaayoon ni réew boo ko yoree waroo nangu beneen réew ñëw mel na moo la moom, mbuumu jaam bi dafa war a dog. Waa mais ñoom Macky Sall dañ ko jiñoon ne que Macky Sall da daan dem France di tayle Sénégal. Ñoom loolu la ñu waxoon. Ñoom dañ ne woon Macky Sall dafa tayle Sénégal. Ñu ne Sénégal gi booy xool France ka moom ba léegi. Am na sax ñu fi doon théoriser naan palais bi France dañuy fay, dañ koy fay, dañuy fay luyaas location palais ba léegi. Am na waa Pastef fi ko doon wax. Seen waxu dof yooyu. Am na sax nga daan dégg ay ñoo xam dañ naan la carrément way Sénégal fii booy xool français yi ñoo ko occupé de bout en bout. Am na ci titre yoo xam sax français yeeg moom ba léegi ñoom ñooy doxal extra, yor suñu sécurité, yor suñu communication, yor suñu lépp. Ñoom loolu lañu daan wax. Et que ni France moom mooy tax Sénégal di mën a dund. Moo tax Macky Sall jox leen bopp lu France bëgg mu defal ko ko. Ñoom loolu lañu doon wax. Waaw, mais tey boo demee ba Macky Sall jóge fi, yow nga bàyyi France dem jubali naar yi, lan mooy différence entre français ak naar yi? Ñoom dëkk ñaari dëkk yëpp c'est des impérialistes. Ñoom ñëpp dañ yor seen alal di wut nu ñu diriger àdduna bi. Ñoom ñëpp kenn defu ci pour merci. Tubaab yi defuñu Sénégal ci merci, naar yi defuñu Sénégal ci merci.
Les États n'ont que des intérêts.
Un État n'a pas d'amis, il n'a que des intérêts. Maintenant ñun dañu foogoon ñoom bu ñëwee, mais nga demoon sax collaborer ak Côte d'Ivoire wala nga collaborer ak dëkk boo xam dëkk nit ku ñuul la sax, xëy na moo ëpp fierté. Mais des souverainistes yu dem ci ay naar, naar yi di négocier ak ñoom négociation yoo xam ni négociation guddi, ñoo xam ne yow la nga fa teg ak la nga fa joxe foofu nag laa d'accord, parce que Sénégal amul dara lu ñu war a mën a tayle loo xam ni sénégalais yi waruñu ko yëg.
Vraiment.
Tayle bonul de, tayle bonul. Un état da koy def. SOGEPA Bii bërki dem moo njaay la yàggul. État du Sénégal dafa créer société, jël ay biens jox ko société boobu, société boobu di dem di ko tayleeg ay nit yoo xam dañ ko doon jox xaalis pour mu leen koy gager.
Tout à fait.
Nekk si ko defee, société bi day nekk ci digganteem ak client yooyu, di mën a ji jël xaalis di ko récupérer, di ko jox État du Sénégal. Tayle bonul, mais li bon mooy fii mooy ngay dem si ñoo xam ni yow li nga jaayoon nit ñi mooy que ni yow en réalité, mais Sénégal dañ koy recentrer sur nos propres intérêts. Est-ce que lii suñu intérêt la? Y a un débat. Est-ce que lii intérêt Sénégal la? Est-ce que Sénégal gagné na quelque chose à aller vers les pays yi nga xam ne tey jii moom laa gis, ñoom laa gis ñu dem fa? Est-ce que ces pays là tey boo seq ak ñoom relation économique, est-ce que ñii mën nañ la apporter loo xam ne France apporter la ko woon? C'est-à-dire que ce sont des questions qu'on doit se poser. Lan la ñu indi lu bees lii moom mës a am ci àdduna? Dem gis ay investisseurs, gis benn milliardaire, gis ay banque, gis ay truc, ne leen: "Kaay leen, am naa lii sama dëkk, terrain bi am na fi, immeuble bi am na fi, suuf bi am na fi, mine bi." Du ñoom ñoo fi doon dénoncé naan dañ jël phosphate di jox ko ay Indien wak yooyu? Du loolu lañ fa ko barki démb? Waxuñu fii ne phosphate dañ ko jox ay Indien? Tey ñoom lan lañ jox naar yi? Mais luy différence Indien beeg naar bi?
Waaw.
Kenn ki daa kaalaw rek, kenn ki kaalaw, mais loolu rek mooy différence bi. Mais booy xool multi étranger bi nga jël alalu réew mi rek jox ko, c'est la même chose aji. Moo tax mu am beaucoup d'incohérence dans ce qu'ils font. Dañuy déclarer affaire naan ñi ngi xeex pour que Sénégal am souveraineté moom boppam, mais boo xoolee ci suuf ñi ngi def yoo xam ni booy xool daanaka da nga delloo Sénégal presque si da nga ko changer le maître, da nga jóge ci tubaab bi dem ci maître naar bi. Donc man dama jàpp ni il faut que ñu génn ci logique gu maa xam lépp, maa mën lépp. Gis nga, nit boo mënul da ngay woo ay nit yu mën ñu jàppale la.
Là, je suis d'accord.
Loolu c'est très important. Gis nga, nit boo cangee da ngay nangu ni canga, dara nekku ci. Jéem tële du bo ni ñu koy waxee ti.
Du gàcce.
Du gàcce. C'est-à-dire que dafa am question yoo xam ne il faut nga xam ni question yi maîtriser wu ma ko, dama ci am problème. Il faut nga xam ni question yi, man sama bopp dem naa benn moment, amoon naa yaakaaroon naa ni nii lay demee, mais en réalité ndekete affaire bi gën na compliqué loolu. Balaay loolu nag di ma sonal, parce que réew lañ ma jox, da nga yor 18 millions de Sénégalais yoo xam ni seen responsabilité tey lépp dañ koo jël gàll la ko. Yow yaay premier responsable. Bu baaxee yow la, bu bonee yow la. Waroo am état d'âme ci ni nga war a tànnee sa gouvernement ak ni nga war a liggéey ak ni nga war a ak ñi la war a accompagner. Da nga war dem jëli les compétences.
Bien sûr.
Changer un peu li may gis nii, parce que man lii ma gis nii, ça semble être dafa xaw bëre ay yu ñuy def yoo xam ni booy xool dafa wuteeg ñoom seen philosophie, dafa xaw wuteeg ñoom seen philosophie. Man li ma gis, parce que boo jëlee plan de redressement économique et social bi, mën na sax cohérent par rapport ak ñoom li ñu wootee. Parce que dañu wootee ñoom ne ñoom financement endogène la ñuy def. Financement endogène bi mooy ñun ñoo ciy dee, ñun ñooy cotiser jox leen. Loolu même ñun bu ñu ko contrer sax, mais quelque part ñoom c'est par rapport à leur philosophie, mën nga ko nangu parce que dina am loo xam danañu libérer tuuti, tekki mbuumu jaam bi ñu ñuy defal suñu bopp, même buy metti.
Moo nekk seen
Mais là bu fekkee en tout cas ce que le journaliste Madiambal a dit c'est avéré, mais aji dañuy nekk ci posture boo xam ni mais dañuy liggéey pour que yeneen dëkk di jëriñu suñu kaw. Loolu mooy problème bi. Sénégal dafa war a dépasser fu muy liggéeyee di créer richesse, ay yeneen dëkk di jël richesse boobu di ko yóbbu yeneen dëkk. Noonu rek la mel.
Mais Djibi, est-ce que tamit li xew, si on remonte un peu l'histoire, duñu mën a jox du crédit léegi moo nekk les révélations de Madiambal?
Oui.
Parce que jamono ci ginnaaw déggoon nga ñu ni moom demoon na fi Abu Dhabi, benn voyage secret bi El Malick naan dafa dem ngir indi, dafa dem ngir wuti xaalis bu réew, bu dikkee Sénégal dañ ci yëg seen bopp. Depuis loolu nag El Malick kenn déggaatu ko wax ci, wala mu dégg wax ci, wala mu dégg aussi keneen wax ci lu mel noonu. Est-ce que voyage secret bi ak li nga xamante ni moo xew te lii tamit foofa la xewee ji bi du mën a jox un peu de crédit écart di Madiambal?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax, xam nga moom il a ses sources certainement, te xam naa ni am na information yoo xam peut-être mi ngi koy parvenir. Mais lu ci mën ci am mooy ñun fi ñuy positionné wu rek mooy Sénégal lan la ci am ak lan moo ci intérêt am.
Tout à fait.
Ñun li ñu gis mooy en réalité, même bu fekkee voyage bi c'est secret wala c'est officiel, bon, voyage secret am na président yu koy def yoo xam ni, wala premier ministre mën na ko def yoo xam ni c'est des voyages yoo xam duñ sax communiquer, wala doo xam contenu voyage ak lu ñu fa waxante. Peut-être mën na nekk affaire état, mën nañ leen ko nangul. Mais lu ci mën ci am, quand tu engages un pays ci loo xam ni maanaam da ngay jël ay ressources am, wala ngay jël ay alalam, wala ngay jël ay suufam di ko engagé ak beneen dëkk wala di ko jox beneen dëkk, loolu ngay dugal, dañu war a xool exactement fi nga koy dugal, ban intérêt la amal Sénégal bi. Est-ce que ñun day dellusiwaat directement si ñun, wala day dugg ñoom seen ay fonctionnement, wala day dugg ñoom seen ay puuk rek ak seen ay gundaandaat? Parce que yii ñu fi wax yépp aji, c'est bien beau, mais kan la jëriñ aji? C'est-à-dire que est-ce que Sénégalais baa gis boppam ci li ngay dégg nii?
Jeexital la am ci réew mi? Tout à fait.
Dem wuti xaalis baax na, waaye boo ko wutee tamit te wax dëgg Yàlla li nga wut gis ñu si ceeb wàññeeku ci, gis ñu si diwlin wàññeeku ci. Sénégalais bi mënul am location bu yomb, Sénégalais bi mënul am transport bu yomb, Sénégalais bi mënul am faju bu yomb. Mais chaque fois yaa ngi dem di jëli ci turam ak di indi ci turam. Mais bu boobaa dañuy jàpp ni yow jëli woo pour Sénégalais bi, da nga jëli pour def sa li nga bëgg def, parce que jàpp nga ni yaa ngi nguuru. C'est-à-dire que foofu la débat bi war a féete. Lan moo tax ñuy dem di lebi te li ñuy leb amagul ba tey incidence ci Sénégalais bi nga xam ni boobu ba léegi mi ngi xaar ay changement ci dundam, te boobu ba léegi mi ngi koy séentu te changement yooyu yegg siwul?
Dégg naa ñuy wax 15 000 milliards voire 16 milliards, boobu ba léegi taxamuñu quel est l'impact.
Mais moom laa lay wax aji, bu fekkoon tout ce qu'il y a comme dette am na ay conséquences yu nekk yu positif, am na ay effets yu positif plutôt si li nga xam ne maanaam tey moo taxoon ñu def leen ñoom ñu am changement bi am tey, maanaam pour ñu leen votel, yaakaaroon ni ñoom fi ñu jàppoon ci ñu leen votel, fi ñu jàppoon mooy réew mi dafa cher, dund bi dafa cher, réew mi faju dafa metti, feebar faju amul, loolu lañ doon wax. Réew mi transport metti na, réew mi dépense quotidienne sonal na góorgóorlu bi, réew mi jàng fi cher na, et cetera, et cetera. Ay problème yu ñu jëloon teg ko ci table ji ne lii tant que réglé wuñ ko, président bu réglé wul lii échoué nga. Loolu la ñu waxoon. Ñoom ba ñu ñëwee, man dama jàppoon ni seen leb, seen bor ak seen jëli ay alal, si loolu lañ ko waroon dugal pour soulager le Sénégalais lambda, le Sénégalais bi nga xam ni moom loxoom jotul ginnaawam. Ñun loolu la ñu man de noonu laa xamee, noonu laa gisee. Mais comprendre ma man alal ji ngay dégg ay dem di ndamoo, parce que bor nag moom lu ñu ciy ndamoo amu ci. Ay dem naan lebal nañ ma nangam, jox nañ ma nangam, maay ma da ngeen ne woon du ma ko def, def naa ko, comme li nga dégg 650 millions bi seen débat boobu. Ay da ngeen ne woon daañu def défaut de paiement, leb nañ ko. C'est bien beau nga dem wuti am, mais ba wutee am ba pare, fan nga ko dugal? Est-ce que ki taxoon nga wuti moom mu xaar la nga ñëw, est-ce que woo nga ko ba mu ñëw ne ko bu dul dara, sa santé la nga doon fay boo demee léegi hôpital, foo waroon dagg 1000 francs, léegi dagg teggil naa la ko, léegi daggal 100? Est-ce que ceeb bi nga doon jënd, fa nga doon jëndee kilo 300 francs, léegi wàññi naa la 100 francs, léegi 200 ngay jëndee kilo ceeb? Est-ce que nee nga ko clairement sa jàng doom bi nga doon fay inscription ba wala jàng yi nga xam ni moom la xale yi daan di wala cahier wala bic wala dara li parents yi doon daj, léegi bu ngeen ñëwee tey fourniture en début d'année dinaa def fourniture gratuite pour tous les enfants? Yooyu la Sénégalais yi doon xaar comme ay avancées. Loolu fi defa nga ko, da ngay dem di lebi, Sénégalais yi di ko dégg, bor bi di gën a diis, dëkk bi di gën di metti, entreprise di gën di sonn, ngay dem di fay, di fay, di fay loo xam ni en réalité sa population gisu ko, dégg ko. Donc je crois que ak fi ñu gën a war a mën a accentuer, man de xaw ma ba xam information bu am la ak amul, mais li wér te wóor mooy pour des souverainistes, des gens yi nga ni woon dañ ne woon ñoom nanguwuñu benn réew di jël suñu ay ressources di ci teg loxo ak di jël suñu ay suuf di ci teg loxo. Diomaye Faye li mu fi wax ci suuf yépp, ne suñu suuf bi nangootuñu kenn di maanaam di ci profité wala di dañ koy jël teg ko si lu leer, Sénégalais dootuñu jël ci suuf kenn di ko bañ ci. Yaa ngi fàttali ko député yi jàpp ay Anta Babacar Ngom assemblée, wax ko lu nekk si yooyu, si genre xeet yu mel noonu.
Rangoñ baa dool du suñu tey.
Mais loolu nag jàpp naa ni loo xañ Sénégalais yi fii ne du ngeen ko am, yàqal leen ko fii ne du ngeen ko jëriñoo, ay Indien taxaw fii doon ko liggéey nga leen du ngeen ko fi laale, jàpp fi ay nit parce que joxe nañ fi ay, am na benn waajuñ jàpp fan yee, xaw ma maire la xaw ma bu ñu jàpp ci affaire u nu ñu koy waxeeti carrière u phosphate bu mu joxe xaw ma yu mel noonu ba ñu ba tëj ko ci kaso. Dama jàpp ni loolu ngay xañ Sénégalais yi, waroo dem di ko jox benn étranger. Ci li ma jàpp, war nga ko joxaat ay Sénégalais ñu liggéey ko pour mën a générer alal, parce que ñii liñ lay lebal ak li ñuy yóbbu, boo xoolee aska lañ lay jox, yóbbu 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 sa gafa, du dara si li nga xam ni maanaam yow mën nga ci jëriñu wala mën nga cee am dara. C'est bu doon mooy jëriñ Sénégal wees na fii, parce que yaakaar naa ne façon bor bu ne am nañ ko.
Waaw, doy na waar. Merci beaucoup Djibi. Alors on termine ak li nga xamante ne si moom moo nekk le dernier point des.